Asalaamaaleykum mbokk ñuy topp seen chaîne Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara. Tey nag ñu indi leen yomb. Yomb nag ñaari buñ koy wax yomb bu wex moo tax. Nan ngay xame yomb bu wex? Mooy dangay ñam fii, boo ñamee fii rek mu wex nga xam ne am nga yomb bu wex. Yomb bu wex nag li ñuy secret yi ñu ciy def dafa bari. Bokk na ci bu fekkee dangay bañ sa kër lakk wala sa palaas lakk, dangay bind ci kawam sooratul Ixlaas yi ba mu fees dell. Maanaam dangay bind sooratul Ixlaas yi, bu jeexee nga bindaat, bu jeexee nga bindaat ba yomb bi fees. Bu ko defee nga suul ko fa, bu soobee Yàlla foo ko suul moom sawara du ko wër mukk. Su dee palaas la, gasal nga suul ko fa. Su dee sa kër la, gasal nga suul ko fa. Bu soobee Yàlla moom sawara du ko wër mukk. Ba tey su fekkee danga cee bëgg bayre palaas, maanaam danga am bitik bëgg mu am bayre am njarte, su boobaa danga ciy wut ñeent, danga ciy wut ñeent yomb. Bu ko defee benn bu nekk nga bind ci sooratu naziaat wan naziaat ba nga xam ne fees na dell ci yomb bu nekk. Bu ko defee nag nga suul ko ci say ñeent koñ yi. Soo ko fa mënee suul baax na, soo ko fa mënee takkit baax na. Moom tamit foo ko def Yàlla dana fa def njarte, dana fa def ak ubbiku incha allah. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci yomb. Leen ñaan ngeen tasaare ko ndax njariñ li gën a yaatu, te ngeen di gën a abonné seen chaîne Serigne Djily TV. Wasalaam.